Mbir. Ginnaaw loolu, daawa bi ñu doon wax léegi, bu nit ki góorgóorloo ci xam, ci jëfe, mu góorgóorlu ci woote kéemtalaay kàttanam, kéemtalaay kàttanam. Woote bil xikma nekkul lu yomb. Jamono lañ nekk joo xamante ni loo xikma xikma xikma, loo yaru yaru yaru, loo rafetal rafetal, am na ñoo xam ni le seul fait que ngay wax dëgg ji jóge ci Yàlla rek ak ci yonentam bi, dafay mel ne luy jël ay paaka di ko jam ci seeni biir ak ci seeni xol. Mënuñu koo supporter, ndax nekk nañ ci lu safaanoo ak dëgg jooju ba noppi bañ kenn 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 di jóg di ko tudd. Même bu fekkente ni waxuloo ñoom la ñu nekk nga tudd leen, wala nga ne diw moo ne diw moo def dëgg rek, leeral ko, leeral ne lépp lu safaanoo ak dëgg neen la, ñu ne ñoom ngay attaqué. Loolu moom la ñuy dund suñu jamono ji. Moo tax day leen ñaanal ñi ngeen di dégg ñi taxaw ci seeni kanam ak di toog naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu leen gën a exposé wu ci jamono ji amul. Exposé wu ci ay fitna, intimidation. Li bu fekkonte ni sax dëgg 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 liñ bëgg lépp ñi fi nekk yore réew mi def nañ ko, kon kenn ci ñi fiy taxaw di wax, di woote ci yoon Alxuraan ak sunna nekkatul ci këram, ma nga ca prison ba. Dañuy teg ci ñoom ay pression fu ñu toll pour bëgg ñi fi nekk naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu tëj seen gémmiñ. Buñ ko mënta am, buñ fi am dara lu baax, loo fi soxla lu mu tuuti tuuti, benn papier bu ndaw, autorisation wala nangam, dañ koy naj. Mel ne comme bokkuloo ci réew mi, doo citoyen comme ñoom, nekk sénégalais comme ñoom, yam ak ñoom ci réew mi. Aaki moo nañ lépp, waaye nañ jël, wallahi nañ jël. Mbiru Yàlla dina ñëw. Bu Yàlla di ñëw, dinañ xam ne Yàlla du moroom, Yàlla boroom la. Léeg-léeg nit ki Yàlla da koy jey ba mu teg boppam foo xam ni ci ay saalam lay toog yuñ climatisé, sol seen basin yu rafet, di du joxe ay coup de fil ñuy exécuté. Waaye loolu léegi mu jeex, wallahi dina jeex fii ci àdduna bi balaa ñu fiy jóge ñoom. Naka noonu itam léegi ñu jóge fi dem. Seeni moroom yu leen ëppoon doole nekkoon nañ fi, nekkoon ci seen nguur yooyu, anañu tey? Dañ leen di nettali. Waaye seytaane moom mooy nekk ci ginnaaw loolu yépp di ko rafetal, yéem leen ci seen bopp ba ñu naagu lool, nekk fi di xoqatal nit ñi ak di dal ci kaw nit ñi. Bu dee ñi nga xamante ni bi bokkook ñoom diine sax fi la ñu nekk, lu ne ñu wax ko. Ay nit jug fi façon réer gu ne ñu ko fi woote. Qaadiyaani yu ne yi ñi ngi fii ci dëkk bi, ña nga jóge ba Inde, Mirza Ghulam Ahmad al Qadiani di wax ne moom mooy Mahdi, moom mooy Isa, moom mooy Muhammad ibn Abdillah, di wax wax yu garaaw ci diine. Ñi ngi fi di woote, ñu leen di invité ci rajo yeeg télé yi, kenn du nga wax. Rafida yi, chia yi ñi ngi fi, télé rajo lañ fi am, rajo di fi woote. Ku nekk xam ne chia rafida yi nooneel gi ñu am ci lislaam. Dañoo gëm ne Abu Bakar, Omar, Uthman dañoo soppi lislaam, jël xilaafa gi fi yonent bi bàyyi woon nangu ko ci Ali, tooñ waa kër yonent bi alayhi salatu wasalaam. Dañoo gëm ne saxaaba yi dañoo soppi diine Yàlla ji, maanaam ñun lislaam bi ñu nekk foo la, liñ nekk wérul. Loolu yépp dañ koo gëm di ko wax. Xanaa kay gëmm sa bët ak ñàkk a xam, ñàkk a jàng xam li nga xamante ne bi mooy taarixul firaq. Loolu moom mooy tax nit ki xëy na di demee naïveté. Mais ku leen xam-xam seen pas-pas, xam ne li ñu gëm ci ñun ak ci jullit ñi weesu na loolu. Mosoo dégg kenn jug naqarlu wala mu wax lenn. Mais ban kuréel lañ fi jël ñépp di ko pointé du doigt? Loo wax ñu ne da nga leen attaqué, yéen a fi nekk di wax nangam, yéen a fi nekk di noonu mag ñi. Waaye ñii noonu saxaaba yi, saxaaba yi ku leen mag ci lislaam? Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne rëbb Abu Bakar, rëbb Aïcha, soxna si nga xam ne ci dënnam la yonente bi alayhi salaam teg boppam ba faatu, di soxnaam si mu gënoon bëgg, bi nga xam ne bi yaramam diisee, yeneen soxna yépp dañ ne nañ dajaloo bàyyi yonente bi alayhi salaam mu toog ci kër Aïcha, jaratul ñu koy sonal muy dem di ay ayloo. Mu toog fa ba faatu fa, ñu suul ko ci néegu Aïcha. Yàlla dina gërëmal yonentam bi alayhi salatu salaam mu nekk ak soxna su mel noonu ba mooy nit ki mujjee nekkal en contact ci àdduna ba bi muy faatu. Ay nit jug di tuumaal kooku njaaloo, muy rafida yi, di wax ne ab njaalookat la, di ko saaga, di ko rëbb, di wax ne seen mahdi bi bu delsee dina ko dekkal, génne ko ci bàmmeelam, dóor ko. Ñu mel noonu nekk ci réew mi, doo dégg ku ci ŋàng, doo dégg ku ci wax. Dañuy dem sax di ànd ak ñoom ak laamisoog ñoom. Ay nit nekk fi ne alquraanu Yàlla ji, sunna yonente bi alayhi salatu salaam la ñuy toog, ñu jël leen def leen ay noon. Loo wax ñu ne da nga leen di attaqué, da ngay saaga mag ñi, da ngay nangam mag ñi. Kan moo fi saaga ay mag? Mais kenn mënut a tere nit ñi ñu wax dëggu Yàlla.
Kenn mënut a tere nit ñi ñu tekki alquranu Yàlla ji, wax sunna yonente bi alayhi salatu wasalam. Bis buñ ko defatulee, fan lañ jëm? Di noggatu waate, di ñëw di jël ay nit di jàpp di tëj. Léegi loolu lañ bëgg a def, tëj nit ki pour lan? Parce que nee na yonent du ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalam. Mais loolu yonent bi moo ko wax. Yonent bi moom moo wax ne laa nabiya baadi, ana axirul anbiya. Yonent du ñëw sama ginnaaw, maay mujjanteelu yonent. Xeetu yonent yi, xeetu yonent bi yépp, depuis ci saxaaba yi ba léegi, dañoo dëppoo ci ne ku woote woon ne yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, bokkuloo ci lislaam. Lan moo tax saxaaba yi dajaloo xeex ak Musaylama bi mu waxee ne yonent la? Maxtaar Ibnu Ubayd al-Thaqafi bi mu waxee ne yonent la, saxaaba yépp dajaloo xeex ak moom, ndax dañoo gëm ne yonent du ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Isa Ibnu Maryam bi ñëw, yonent Yàlla Muhammad nee na Isa bi fi nekkoon mooy delsi waat, wàcc fële fa nga xamante ni Sham la. Wax buy ñëw, naka lay ñëwee, ci ban anam lay ñëwee, lan mooy doon mission bu ñëwee, jiite jullit ñépp ñu topp ko, fekk fi Mahdi. Loolu joxe na ci ay mandarga yoo xam ne yu leer la, du ay wax yoo xam ne da koo wax rek ku mu neex nga jékki-jékki fëgg sa dënn ne man la, te defuloo lenn li nga xam ne moom la yonent Yàlla bi wax ne Isa bu ñëwee moom lay def. Léegi ku wax loolu, waxuma sax porter la plainte ne la dem wal wuyu ji ñu entendre la, waaye ay division criminelle ñooy ñëw ba fekk la sa kër, jàpp la, yóbbu la. Ci ban réew lañ nekk? Ci ban maandute lañ nekk? Léegi lii la ñuy def bu créer ay frustration, nit ñi jóg commencé di def yenn yëf yi, muy indi ay fitna yi dox ci yeneen réew yi, ñu naan ay terrorisme, ay nangam sàngam. Mais muus sax boo koy puus ba ci miir ba mu sës, dafay wëlbati ko jàkkaarloog yow. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ. Nekk fi di parparloo ci diggante kër diine yi parce que ñii ñoo am mbooloo, ñii ñoo nangam. Yàlla mbooloo yitteelu ko, dëgg moo ko yitteel. Amal ay milliards yi taalibe ñu gëm la, boo nekkul ci dëgg, nekkoo ci dëgg. Du sa mbooloo moo lay tax a nekk ci dëgg. Loolu moo tax kon tey woote ci lislaam, képp ku koy def yaa ngi ci danger bu rëy a rëy. Ñu lay bundu xatal, di la sonal, te yow lu ñaaw lu ne ñu jël ko di ko teg sa der te kenn du wax. Man mii luñ ma mën a wax fii tey, boo porté woon plainte, plainte ba duñ ko sax déglu. Lan moo tax léegi man buñ ma dalee sama kaw sañu ma man ñu fayul ma, te keneen wax dafay wax rek sax kenn tudd ko ne dañ koo tooñ, ñu jël ay kilifa yu mag yóbbu leen kër jàmbur, ñu jàpp ko yóbbu ko? Loolu ci ban réew lañ nekk? Ñi nga xamante ne ñooy dégg suñu kàddu te nekk ay autorité ci dëkk bi, nañ delloo si waat seen xel, xam ne Yàlla buggul tooñ. Tooñ, tooñ wóorul de. Yàlla, yonente bi bi mu yebal Muaz Yaman, daf na ko: wattaqi daawata al mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Mooy tandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul lu dox ci digganteem ak boroomam. Nañ moytandiku tooñ. Bu ñu bëggee jàmm suñu réew, nañ moytandiku tooñ. Tooñ baaxul, jaay doole baaxul. C'est pas parce que da ngay stigmatiser ay nit, nekk fi di leen tuddee lu la neex, commencé di leen jaxaseeg autorités yi, ñoom tamit bëgg lu la neex tax ñuy jàpp ay nit di leen néewal doole. Bu nit tooñee dafa tooñ, ndax yonente bi alei salaam moo ne: unsur axaaka zaliman aw mazluman. Sa mbokk bu ngeen nekkee mu tooñ, da ngay d'accord ne dafa tooñ. Def na discours, wax na ay nit, tooñ na ay nit, dugg na seen mbir, waru leen woon wax. Bu doon loolu moo am, da nga naan waaw, suñu mbokk moo ko def, li mu def njuumte la. Waaye nañ xaar ba loolu am. Loolu amul. Jàpp ay nit di leen noggatu, loolu jaaduwul. Te loolu benn mbooloo fii jarta sous-estimé. Foofu rek la ñuy yem. Kon woote jëmale ci njub, woote jëmale ci baax, waaye tamit muñ ci kaw loolu. Ndax ala kulli xaal, képp ku mës a jug di góorgóorlu ci woote ci yoonu Yàlla, dina am noon boo xam ne dina jug ne du ci dal, di dal ci sa kaw. Waaye loolu Yàlla subhanahu wa taala doxalinam la, foofu la jaarale yonent yépp. Yonent bu fi jug di woote, Yàlla tàggatal ko yoon. Wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan min al mujrimin. Bépp yonent bu mës a jug di woote, Yàlla nee na moom moo koy utal noon boo xam ni noon bu mën a tooñ la, muy ñëw di ko jéem a gàllankoor. Coobare Yàlla ci loolu mooy lan? Mooy yow muy jug di woote, ndax li ngay wax ni dëgg la ci yow wala déet? Ndax bu fekkente ni noon bi jug na ne doo ko fi waxe, jug di dal ci sa kaw, ndax da ngay daal di dem toog bàyyi loolu? Kon nattu Yàlla la. Beneen bi ci des mooy da lay gën a jox jom, ndax bu dee da ngaa nekk ci dëgg, gëm ne li nga nekk dëgg la, mooy dëgg Yàlla ji, di ci woote, nit jug di kër kër yi moom ne day gàllankoor loolu, safaanoog loolu, da nga naan kii neenam gi mu nekk lu mu ko jaral, sama dëgg ji dina ma ko jaral. Beneen bi ci des mooy day gën a may doole dëgg. Dëgg li mu yàkkamti rek mooy nga noonu ko, naan da nga koy jéem a xeex. Ndax dëgg Yàlla jox na ko kàttan, def ci kàttan ak leer goo xam ni jox ko ay firnde yoo xam ne képp ku ànd ak sa xel te muuroo sa xel mii ci ne dañ laa fanatiser.
Ba nga tëj sa xel. Am na nit ñoo xam ne dañoo tëj, tëj nañ carrément, jël caabi ji sànni, ne bëggatuñoo dégg, bëgguñu dëgg agsi, dañ koo bloqué. Bu fekkee nit kooku la moom, kooku Yàlla dafa waxoon yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko ñooñu faatu nañ, mënoo leen a dégtal. Ki dee, Yàlla ne yonente bi alayhi salaam, ki dee mënoo koo dégtal li ngay wax. Kon bul sonal sa bopp ci zaaru nit yu mel noonu. Lu wax ji leer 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 leer, jóge ci Yàlla, ci yonentam, parewuñ pour déglu ko, parewuñ pour mu dugg ci seeni xol. Waaye bu fekkente ni dañuy xeex dëgg, ñi ko xam jug di ko défendre, da ngay gis ne dëgg jooju day daal di dugg ci xol yi. Ñu si jotul woon sax dañ ciy jot. Kon bokk na ci li nit ki di gën a dem dimbalee dëgg mooy jug di ko jéem a xeex. Saa boo jógee naan da ngay jéem a xeex dëgg rek, xamal ne yaa ngi koy dimbali. Kon loolu moom, nit ku nekk di jéem a góorgóorlu ci yoonu njub, na nga bàyyi loolu xel. Moo tax léeg-léeg buñ naqarlu trop yenn yi, nañ xam ne doxalinu Yàlla la. Naam, neexul nga gis say mbokki jullit di góorgóorlu ci lu baax, di ci woote, ñu leen di néewal doole, di leen di bunnu xatal. Yow la ñuy saaga ba noppi ne la yaay saaga, yow la ñuy tuumaal ba noppi ne la yaay xaste. Maanaa daal lépp yow la. Kenn du la dégg ci lu ñaaw nga koy wax wala nga koy def, waaye saa su ne yow la ñuy tuumaal, yaay wax lu bon, yaay saaga, ngir tiital koy tuutalee ko nit ñi, ngir jaxase la ak nit ñi. Waaye nañ la ñu gën a rek tax ñu gën a vigilant, gën a defar suñu discours, gën a defar suñu nekkin ci réew mi. Ndax am na ñoo xam ne bu seeni pexe antu woon, lii ñuy góorgóorlu ci yoon Alxuraan ak sunna, kon kenn tuddatu ko, kenn waxatu ko fi. Waaye lii Yàlla moom moo ci teg loxoom, Yàlla moom moo ci teg loxoom subhanahu wa taala. Kon léeg-léeg naam naqaru xol bi dina fi nekk, waaye bu ñu désespéré, bu ñu àgg ci désespoir, nañu continuer di am rafet njort ci Yàlla, ci gëm ne ñi ñu jiitu woon, Yàlla nattoo woon na leen lu raw fuuf li ñuy dund di jànkonteeg moom ci jamono ji. Waaye ba ndimbalu Yàlla ñëwee, da ngay sax fàtte ne mës ngaa jaar ci ay jafe-jafe. Te ndimbalu Yàlla mi ngi ñëw, ñun ñoo ko gisul rek. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy saxal seen tànk sax ci yoonu Yàlla ak ci li Yàlla bëgg, ba Yàlla def ndimbalam fekk leen fa.